Day wax nag waxtu julli ak julli bu la ci dara rawee noo koy fayee. Nee na boo dikkee fekk ilimaan am lum la rawee, bu sëlmalee da nga koy fay waaye doo ko bàyyi noona. Muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba leer gi tasaaroo foofu ci penku bi, ndax foofu leeru jant bi rek moo tàmbalee ñëw. Bu leeree ba tasaaroo nag, loolu fi la muxtaaru suba tàmbalee. Dana dema dem nag ba nga xam ne bët a ngi set ba bu nit dee ñëw te muurul kanamam, boo ko xoolee daal di xàmmee kanamam ne kooku diwa. Foofu la muxtaar mi yem. Daroor yi tàmbalee foofu nag ba jant bi fenk. Bu cat jant génnee nag moom xamal ne yaari waxtoom yépp jeex na. Lañuy wooye muxtaar ak lañuy wooye daroor yi yépp jeex na, fay bor rek moo des. Nee na suba moom ñaar rakk dong la, benn rek moo la ci mën a raw, waaye bu la ci ñaar rawee fekki woo ci dara. Boo ci fekkee benn nag kon bu ñaareel ba lay doon. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw jonn, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha te bañ a wax allahu akbar. Ko defee nga jàng fatiha ak saar te biral ko. Te itam nag bu fekkee ne sa ilimaan xunóotutoon wala da ngaa dikkan fekk mu xunóot ba noppi fekki woo xunóot ji, kon yow ràkk bi nga xam ne ci ngay fayee ngay xunóote, ndax yow mooy sam ñaareel. Bu fekkee xunóotoon nga ci ràkk ba nga fekkee ilimaan nag, kon du aajo ngay xunóotaat. Da nga dégg ba tàyyi nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw bay fay, waxal allahu akbar ak bul wax allahu akbar, waaye takk-takk bi rek mooy bu fekkee daal jullit ilimaan ba la nga ci am matul sax benn rakka, ndax rakka bu mujj ba nga fekke te fekke woo ba ñuy jàpp ci woom ya, kon boo jógee da nga wax allahu akbar bala ngaa tàmbalee jàng fatiha. Da nga moytoo liqaamaat nag mbaa lu koy nuru, ndax xas nga tàmbali ba noppi rek moom, waaye nag da ngay daal di wax allahu akbar boo jógee ba taxaw doora jàng fatiha wéy. Su julli tegaloo na war a tegaloo rek. Ba tey bu fekkee la nga am julli ilimaan dafa nekk ñaar rakk dong yem ci, ëpp ko yéesu ko, ba tey kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tàmbalee jàng fatiha. Waaye lu bokk te yooyu yaar rek nga xam ne yow fekk nga julli ilimaan benn rakk dong, loolu matul ñaar, mbaa fekk nga ci ñett, loolu ëpp na ñaar. Su ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha. Ndax boo wax allahu akbar lu tax nag julli ga yàqu. Muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee. Bu jant bi rëccee nag mën nga koo xàmmee ci takk ndeer yi nga xam ne boo xëyee suba jëm ju ne takk ndeeram day jëm soowu tey wàññiku nag ndànk ndànk. Boo dee xool takk ndeer ba muy wàññiku di wàññiku ba ne tekk wàññikoo tut, xamal ne kon jant bi daa nekk ci digg asamaan. Yooyu jamono li ci ëpp rek faaw takk ndeer ba dana fa des, mu guddoo mu gàtt. Xëy na nag mu am lu néew a néew mu jeex tàkk-tàkk moom takk ndeer ba bañ a des dara dara. Su jant bi bàyyikoo foofa nag jëm fa muy soyee ji nag, loolu mooy rëccu jant bi. Nee nga la ci ëpp faaw takk ndeer ba day des. Su boobaa dañuy bàyyi ba takk ndeer ba yokku nag jëm penku, ñu door a jàpp ne tisbaar jot na. Bu fekkee ne nag takk ndeer ba daa jeexoon tàkk-tàkk, dañuy bàyyi ba ab takk ndeer sosu jëm penku, ñu door a jàpp ne tisbaar jot na. Kon foofa la muxtaar tàmbalee. Dana dem nag ba nga xam ne boo nattee takk ndeer bi mu gudde ne boroom takk ndeer ba. Loolu la ñuy wooye alxaamatu, ab taxawaay. Te fekk konte waale woo ca na takk ndeer ba tollu woon ba ngay wax ne tisbaar jot na. Na takk ndeer ba tollu woon doo ko ca boole. Da ngay bàyyi ba la ci yokku nag ca takk ndeer ba gudde ne boroom takk ndeer ba. Bu dee sa jëmmi bopp nag yow doomi aadama ji, manees naa takk ne doomi aadama bu ne bu nattee ñeenti xasabam mooy tolloo ko taxawaayam, mbaa nga ne bu nattee juróom ñaari ndëggoom mooy tolloo ko taxawaayam. Waaye jëmm ju mën doon rek Soo gisee takk ndeer ba mujj gudde ne jëmm ja te konte waale woo ci na takk ndeer ba toll woon ba tisbaar di jot rek, xamal ne kon foofa la muxtaarum tisbaar yem. Daroor yoom nag tàmbalee foofa ba jant bi so, mbaa nga ne ba nga xam ne sa diggante jant bi so genn julli moo fa xaj. Su boobaa dañ koy moomale takkusaan mi mujj bàyyi tisbaar. Tisbaar bu la ci benn rakk rawee kon fekk nga ci ñett, bu njëkk ba rek nga fekkewut. Kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax li nga fekk ci julleem ëpp na ñaar, ñett la. Ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te yàllu ko. Bu rakk boobu jeexee nag nga toog taay sëlmal mu daal di jeex. Bu fekkee tisbaar ñaar rakk moo ci raw, kon ñaar njëkk ña lay doon. Su ko defee nag kon fekke nga ci ñaar, bu ilimaan sëlmalee kon bu nga jóg ba taxaw da ngay wax allahu akbar, da ngay wax allahu akbar door tàmbalee jàng fatiha. Rakk bi nga njëkk a taxaw noonu sam ñetteel la, nga jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, ndax moo doonoon rakk bu njëkkub ilimaan. Boobu nag bu rakk boobu jeexee bu toog foofu ndax sam ñetteel da ngay jóg andi rakkam ñeenteel ba, mooy itam jàng ca fatiha ak saar te yellu ko, nga xam ne yow moo nekk sam ñeenteel te nekkoon ñaareelu ilimaan. Fi mu tolloogun mooy tisbaar ñetti rakk moo ci raw, kon bu mujj ba képp nga fekkee. Bu ilimaan sëlmali da ngay tàmbalee ci ba mu la njëkk rawee. Fi mu tolloogun mooy tisbaar ñetti rakk moo ci raw, kon bu mujj ba képp nga fekkee. Bu ilimaan sëlmali da ngay tàmbalee ci ba mu la njëkk rawee. Kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndegam ñett moo ci raw, kon benn képp nga ci fekkee ngay jëkk rawee. Kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax ndegam ñett moo ci raw, kon benn képp nga ci fekkee. Ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha, boo noppee teg ci saar te yellu ko. Bu rakk boobu jeexee nag nga toog foofu taaye, ndax yow sab ñaareel la. Rakk boobu maanaam moo nekkoon benn bu njëkk, waaye yow ab ñaareel la soppi ko ci yow, da ngay toog foofu nag taaye. Nga seetluwaale na doo seet ni fii ilimaan toogu fi woon man duma fi toog, mbaa fii toogoon na fi danaa fi toog, déedéet, yow fu doon sab ñaareel rek toogal foofa. Du tee na rakk bu ne moom la mu ci jàng nga ci jàng. Rakk bu mu jàngan fatiha ak saar da nga ci jàng fatiha ak saar, rakk bu mu jàngan fatiha kese nga jàng fatiha kese. Boo taayaa taayi digg ba jóg ba taxaw, rakk bi nga taxaw ñetteel la ci yow, waaye dafa doonoon ñaareelu ilimaan, moo tax da nga ci jàng fatiha ak saar te yàllu ko. Ilimaan toogal na foofu ndax daa nekk ñaareelam, yow nag foofu bul fa toog ndax yow daa soppi ko sam ñetteel. Moo tax mu ne duuna julloo sin yëjri. Boo jógaatee rakk bi nga mujj andi fatiha kese nga ciy jàng, bu ko defee nag mu nekk sam ñeenteel, fekk nag moo doonoon ñetteelu ilimaan. Kon fatiha kese ngay jàng ci rakk boobu te yellu ko. Bu ko defee sa jul daal di mat. Fa nga waxam ne fa la muxtaarum tisbaar yam, te mooy boo demee ba takk ndeer tolloog boroom takk ndeer bi, foofa fa la muxtaarum takkusaan moom tàmbalee. Xamal ne kon muxtaarum takkusaan mi ngi yem ci boo demee ba takkusaan yi suuf jant bi bëgg a so, ker yi jàppaloo, boo xoolee naaj bi mu mel dafa xaw a xong, maanaam na mu weexe woon ci bëccëg ba defatu ko, ndax léegi jant bi day bëgg a so te mi ngi jëm ci xong, naaj bi itam xaw a xong, foofu nag fi la muxtaarum takkusaan yem. Buñ ne muxtaaram mi ngi yem ci gelu suuf si nag moom takkusaan, daroor yoom moom moo tàmbalee foofu nag ba jant bi so. Bu jant bi sooyee rek daroor yoom jeex na, nga xam ne kon ñaari waxtoom yépp jeex na. Nee na takkusaan nag mook tisbaar ñoo yemoo rek ci bu la ci benn rakk rawee ak bu la ci ñaar rawee ak bu la ci ñett rawee, lépp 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 ñoo ko bokkale. Xarfan bi xarfin mooy ñoo yemoo képp képp képp, jërul ñu koy teqale naa la. Bu la ci benn rawee mbaa ñaar mbaa ñett mbaa dara, na nga ko xamee woon léegi rek tisbaar lépp ñoo ko bokkale. Timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu la wóoree ne jant bi sona, dana dema dem nag ba xong-xong yi nga xam ne moo des fa jant ba soye woon raaf. Xong-xong yooyu moo tudd shafaq. Fàddu shafaq mooy xong-xong yooyu raaf. Su boobaa foofa la muxtaarum timis yam, daroor yoom tàmbalee foofa ba fajar fenk, mbaa nga ne ba nga xam ne sa digganteeg fajar di fenk genn julli moo fa xaj. Su boobaa ñu moomale ko Gee ma mujj. Timis bu la ci benn rakk rawee kon bu njëkk ba lay doon. Kon am nga ci ñaar. Boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng. Bu ko defee nga jàng fatiha ak saar te biral ko. Bu rakk boobu jeexee nga toog foofu taaya mu daal di jeex, ndax benn rek moo la rawoon. Nee na bu la ñaar rakk rawee ci timis kon na ngaa fekk bu mujj ba ñaar njëkk ñi raw la. Kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ndax la nga fekk julli ilimaan benn rakk la. Kon doo wax allahu akbar boo jógee ba taxaw, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar. Da nga koy biral nag. Bu rakk boobu jeexee na nga toog foofu taaya, ndax xam nga foofu sab ñaare lay doon. Da nga fekke woon nga benn ci timis. Kon boo jógee bu fay benn rek foofu day nekk ñaar ci yow, da nga daal toog foofu taaye taaye digg. Boo jógaatee nag andiwaat benn rakk boo xam ne mi nekk nekk sa ñetteel, du tee nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko moom itam. Nga xam ne yow mooy nekk sam ñetteel waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan. Kon nan ko waxe woon rek, doo seet ne fi ilimaan toogoon na fi faaw daa fi toog, wala fi toogi fi woon duma fi toog, déedéet. Nga seet yow foo amee ñaar rek daal di toog foofa taaya. Loolu mën nga koo jàng ba noppi fàtte ko noonu ñu ko waxee, ndax dangaa miin ñaar rakk njëkk ñi timis sësaloo. Kon bu ñu rawee ba ci mucc mën naa am loolu nga juum ci. Léeg-léeg nga jàng ba noppi juum ci, mel ne ngay jiite rek am ñaari rakk jóg ba taxaw nga xam ne say loxo ak say bëti woom taqaliko naag suuf, ñu sàbbaal la nga dellu si. Te laa waxoon ne la say ñaari loxo ak say bëti woom bu ñu xasee tàqaliko suuf da ngay wéy rek te sujjóot sujjóotu xable salaam. Waaye li ci ëpp mbooloo mi la topp ci gannaaw moom dañ lay jumloo ndax ñu daal di sàbbaal ndax miinuñu loolu. Bu ko defee nga daal gaaw daal dellu si.
Muxtaarum gee mi ngi tàmbalee ci fa muxtaarum timis yemoon, te mooy da nga ne woon xong-xong ya des ci sow ba fa jant ba soy woon bu demee ba raaf, loolu moo tudd fàddu shafaq, wala muxtaarum timis yemoon. Foofu la muxtaarum gee tàmbalee. Dana dema dem na bu guddi gi boo ko defee ñetti xaaj, xaaj bu njëkk ba war a jeex, xaaj bu njëkk ba yem rek foofu la muxtaarum gee yem. Kon nag saa yu nekk day aajoo kon nga xam fa guddi ga tàmbalee, mooy fa jant ba soye ak fa di salaatu mi fajar fenk. Bu ñu nee jant baa ngi so ci misaal 7h35 jëm 40, bu ñu nee ñu ngi noddu salaatu ba tey 5h30 jëm noonu, diggante boobu ngay def ñetti xaaj. Bu ko defee ñetti xaaj, xaaj bi jëkk bu fu mu yem rek xamal ne foofu la muxtaarum gee yem. Daroor yi ba tàmbalee foofu nag ba fajar fenk, fajar fenkee nag yaari waxtoom yépp jeex na. Su fekkee benn rakk moo la raw ci gee, kon fekk nga ci ñett. Kon boo jógee ba taxaw doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko, mu tombe ba ilimaan njëkk julli. Yow nag bu rakk boobu jeexee rek nga toog foofu taayu sëlmal, ndax benn képp lañ rawe woon te mi ngi noonu. Bu lay ñaar rakk rawee ci gee, kon ñaar nga ci fekkee. Kon boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar doora tàmbalee jàng fatiha, te da ngay jàng fatiha ak saar biral ko. Ba rakk boobu jeexee nag si yow sam ñetteel la bul fa toog, da ngay jógaat indiwaat rakk bu mel noona moom it jàng ca fatiha ak saar te biral ko, nga xam ne yow sab ñeenteel la te moo doonoon ñaareelu ilimaan, waaye yow soppi ko na sab ñeenteel, nga xam ne kon yow ni say rakk wëlbati ko moo tax ñaar rakk yi nga fay ci gannaaw ilimaan yépp da nga caa jàng fatiha ak saar te biral leen, ndax moo doonoon ñaar rakkam njëkk. Daa wax ne gee bu la ci ñett rakk rawee kon benn ba ci mujj rek moom nga fekkee. Kon boo jógee doo wax allahu akbar, ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral ko, mu mel ne mooy bala ilimaan njëkk rawee. Te bu rakk boobu jeexee na nga toog foofu taaya, ndax yow day nekk sab ñaareel. Ilimaan toogu foon waaye yow day soppi ko sab ñaareel, moo tax da ngay taaye digg. Soo jógee ba taxaw ci rakkam ñetteel da nga ciy jàng fatiha ak saar te biral ko, li muy nekk nekk sam ñetteel, ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan. Neen rakk boobu nga taxaw jàng ci fatiha ak saar te biral ko, nu wax ne mooy sam ñetteel, loolaa tax waroo faa toog. Ilimaan moom toogoon na fa ba rakk boobu jeexee, ndax ñaareel la woon ca moom, waaye yow daa soppi ko sam ñetteel, moo tax doo toog foofa. Da ngay jóg andiwaat rakk boo xam ne fatiha kese nga cee jàng te yelu ko, bu ko defee nag mu doon sab ñeenteel, nga daal noppi ci fay ga. Ñi dégg fiq nee nañu La lay xamal ne boobu rakk bokk ca ba danga ko wàññiwaale ak bokkoo ca ba doo ko wàññiwaale mooy rek bu fekkee ne jàpp nga ci say woom bu dëgër ànd ak ilimaan ba muy jàpp ci woomam, kon boobu rakk danga ko wàññiwaale. Bu fekkee amoo loolu nag kon doo wàññiwaale boobu rakka. Koo xam ne daal ba ilimaan di jàpp ci woomam àndut ak moom jàpp ci woomam bu dëgër, boobu rakka raw na ko. Nee na ku fekk ilimaan ci taayam di mujj, ci gàttal daal koo xam ne rakk bu mujj bi nga fekke te fekke woo jàpp ci woom ya, loolu rek moo gën a gàtt. Kooku te ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal mu jóg daal di wax allahu akbar, daal di sësali ay rakkaam na mu war a sësaloo, nga xam ne moom jarul ñu naa ko toogal béréb sàngam defal nangam, moom mënoon julli julli boppam rek ñooye moo. Waaye nag na moytoo jóg di xaamaat ak dara, ndax moom ni ko ñëw na ba ànd ak ilimaan rek daal di tàmbali ci julli gi. Bu ilimaan sëlmalee bu jógee day kàbbar na wax allahu akbar daal jàll na tegal ak julleem na war a tegaloo rek. Nu fàttalee ne waxtu julli yi moom am nag jàpp ndal gu toll ne mën nga cee am calendrier bu mat ci at mi yëpp, bis bu ne rek nga xam waxtu wa ngay julli julli juróom, du aajowoo ngay seetati tegtal nga xam ne moom la ñuy wax noonu ci buñ ko dee jàngale.